Rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yi topp seen YouTube bi ñu tuddee Kër Layen TV ak page Facebook bi ñu tuddee Kër Layen TV ak Oustaz Omar Sagnane bi, seen mbokk moo ñëwaat, Omar Sagnane, ci Alminbarul Islam, di souligner yenn ci ay tombi xam-xam, di ci waxtaan ak mbokk yi. Tey dañuy ñëw ci laaj boo xam ne dafa samp wër Sénégal yépp rek, ci soxna si nga xam ne da doon jaay ayam wujjëm, lan moo ci àtti lislaam? La doon gën nag mooy li may faral di wax, mooy bépp masala boo xam ne masala diine la, du lu ñuy foye wala lu ñuy maanaam wax ci ay tës ak ay xalaas ak yesaaju. Day nekk yoo xam ne dañ ko war a delloo ji sa daara ja, waa daara indi ca la ca lislaam wax. Mu mel ni laaj bi li muy bari di jaar ci groupe yi bari na, ñi ñëwoo téléphone di ko laaj tamit bari na. Mooy ndaw si nga xam ne aawo bi nga xam ne dafa wax boroom këram ne ko: man daal sama ay daal may naa ko sama rakk ji, mooy ñaareel bi. Ah, boroom kër gi moom jàpp lool rek, saa su ne di dem ci ñaareel ba, waaye gis na ni aawo bi mu ngi def ay soppandiku ci xaalis. Mu laaj ko: xaalis bi foo ko jëlee? Bi mu ko sonnalee ci xaalis bi fu mu ko jëlee, mu xamal ko ne ko: sama ay day dama ko daan jaay ki nga xam ne mooy sa ñaareel bi, mooy yër bu war a ay si man ma jox ko ko, su ko defee mu jox ma 10 000 francs. Léegi nag laaj bi li samp mooy ndax xaalis booba dagan na ci moom wala déet. Su ko defee nga gis ne soxna soosu mooy ku mag dafa def lu ñuy wax tanazul, te loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ñuy wax Sawda bintu Samaata. Moom bi mu demee ba jëm mag, ba yëg ne ay yittiwootut ko, dafa jël li nga xam ne mooy ayam may ko yaa Aïcha umul muminin ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loola yonent bi bàyyi woon na ko mu wëy, waxutoon ci dara. Nga gis ne kon Sawda defoon na ko, jël ayam may ko yaa Aïcha. Kon loola sikk amoon ne wéru na ne nit mën naa maye ayam. Boroom xam-xam yi di wax ne nag lépp lu dagana maye, maanaam lépp luñ mën a maye dagan na ñi jaay ko, dagan na ñi jaay ko, lépp lu dagana maye dagan na ñi jaay ko. Moo tax kon soxna si nga xam ne dafa jël ayam di ko jaay ñaareelam bi, maanaam wujjëm wi, saa su waree ay si moom mu joxe 10 000 francs mu jox ko ko. Xam naa xutin xaalis wu suufi suufi la de, ndax lam say jëlee noona mënoon naa liggéey leneen amaat ko, waaye nag teewul la nga xam ne am na ko ca, maanaam lañ koy jox alal jooja dagan na ci moom, lala dagan na. Ndax lu tax dagan na mooy ndekam aye mën nañ koo maye, te ñi gis ne lépp lu dagana maye dagan na ñi jaay ko. Kon jaay ko mu jaay ayam dara nekkut ca, xanaa dafa nekk ni kay bu ko defoon na ko Zawda defoon dafay gën. Zawda moomu ma leeralaat ko, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu demee ba yëg ne ak aye moom yittiwootul ko, dafa jël ayam may ko yaa Aïcha, te yonent bi bàyyi woon na ko loolu continuer. Te wuute amoon ne lépp lu dagana maye dagan na ñi jaay ko. Kon la ndaw si def muy laaj bu samp wër àdduna bi yëpp, xaalis boobu mu des am daal ci dëgg-dëgg dagan na ci moom. Xanaa kay day kay nam ko defee dafa nekk lu ñaaw rek.